Yàlla màgg na, Yàlla màgg na.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax ci turu Yàlla borom yërmande, te di leen béggee bu baax tey jii ci suba teel gi ci may bi nga xamante Yàlla may nañu ko ñu mën a amalaat dund ak jàmm ji. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax yépp, yéen ñëpp ñi nga xamante yéen a ngi déglu suñu njàngale mii xalaatal ci sa mucc, te liñ ci jublu rek ngir ngeen mën a xam kàddu dëgg wóor gi, waaye te mën a xam bëggeel gi Yàlla am ci yéen, waaye te mën a xam mucc gi nga xamante ni def na ko ba pare jaarale ko suñu borom Yeesu Christ, te yéen rek yéen a ci des. Ndaxte ngëm rek la kàddu gi wax na mooy tax ngir Yàlla baal ñu, àtte ñu ni ko jub, waaye te ñu mën a am dund ko duñ jeex. Mbokk yi, Yàlla laaju la xaalis, laaju la wurus, laaju la leneen li nga xam lu jafe la. Leen rek la la laaj mooy gëmal, ngëm gu wér, am ci moom confiance, li des moom moo koy def. Mbokk yi, Yeesu Christ fay na lépp ca bant ba, amul dara lu des. Soxlaatoo ren di xar, loolu sa mbiri bopp la, loolu sa coono bopp la, waaye Yàlla teggil na la ko. Soxlaatoo def sarax ak leen lu mën a doon, Yàlla teggil na la ko. Leen rek la la Yàlla di laaj mooy gëmal, te borom bi Yeesu Christ dina la musal. Mbokk yi, tey dinañu jàll ci benn pàcc gannaaw ba ñu gisee jéego bu njëkk muy le salut, ñaare bi ñu gis jëfu Yàlla, tey jii dañuy gis la nouvelle vie. Gannaaw ci lu njëkk gis nañu li nga xam ne moom mooy dund gu yàgg ak jëfu Yàlla, waaye tey dañuy gis la nouvelle vie, maanaam dund gu bees gi. Kon mbokk yi, danañu jàng ci aaya bi nga xamante ni Yowaana moo ko wax ci Jean chapitre 10 verset 10. Mu nekk aaya bi nga xam ñu ñëpp xam nañ ko, aaya bi nga xamante ni ñu ci bëri dañ koy faral di tari te jàpp ko seen xel, waaye te mooy aaya bi nga xamante ni ëmb na xibaar bu baax, waaye ëmb na ñëw Yeesu Christ, waaye ëmb na li waral Yeesu Christ ñëw. Kon laaj bu njëkk bi nga xam ne moom laa leen bëgg a laaj, maanaam ci lan moo tax Yeesu Christ ñëw? Yeesu Christ dafa ñëw ngir lan? Ngir def lan? Ngir indi lan? Waaye Yeesu Christ, lu waral ñëw Yeesu Christ ci àdduna? Te loolu aaya bi daf ñu koy wax. Kon nañ ko jàng, Yowaana 10 aaya 10. Mu ne sàcc bi moom day sàcc rek di rey ak a yàq, man dama ñëw ngir nit ñi am dund ba nekk ci naataange. Mu ne sàcc bi moom day sàcc rek di rey ak a yàq, man dama ñëw ngir nit ñi am dund ba nekk ci naataange. Kon Yeesu Christ moo ko wax. Kon mën nañoo xalaat ne waaw, kan mooy sàcc bi wala kan la Yeesu Christ di waxal fii? Kon sàcc bi ci boppam dafa misaale ki nga xamante moom mooy seytaane, ndaxte moom du tàggoo mukk, te moom dafay ñëw saa su nekk di bettaate ni ki sàcc. Dafay ñëw saa su nekk, li ko soxal mooy sàcc sa dund, sàcc jàmm ji nekk cew, sàcc mbégte bi nekk cew, waaye tamit sàcc li nga xamante mooy mucc gi la Yàlla waajal ngir bëgg laa tàbbal ci safara ak ci kasara. Mu ne sàcc moom day sàcc rek, looloo ko soxal, sàcc sa dund, sàcc sa jàmm ak di rey ak rey rek. Amul ci yow benn yërmande, waaye li mu bëgg ci yow mooy rey la, rey la ci baatin, waaye rey la ci li nga xamante ni moom mooy dund. Saa su nekk ay jëfam, saa su nekk li muy mbébét du dara li nga xamante lu baax la lu jëm ci doomu aadama. Kon moo waral Yeesu ne moom day rey, di rey ak yàq ak yàq rek, yàq rek ko soxal, amul dara lu baax lu ko soxal sa dund, lu du yàq sa dund, yàq sa ëllëg, yàq sa jàmm, yàq sa diggante sa waa famille, yàq sa diggante ak sa soxna, yàq sa diggante ak say xarit, waaye yàq sa jàmm ji nga am ak Yàlla, yàq tamit diggante bi nga am ak Yàlla, waaye yàq bëggul kenn nekk ci mbégte ak ci jàmm, rawatina sa diggante ak sa Yàlla. Loolu lay seet guddi ak bëccëg. Waaye nañu déglu bu baax ci li Yeesu Kirist lim ci teg. Kon loolu mooy liggéeyam, loolu ci boppam moom lay reyee boppam saa su nekk ci àdduna si. Yeesu nee na man, waaye man Yeesu Kirist li tax ma ñëw wuute na ak li nga xamante moom la seytaan di def. Man dama ñëw ngir nit ñi am dund. Yeesu Kirist dafa ñëw ngir may ñu dund. Suñu waxee dund, mën nañoo xalaat ne waaw, laata Yeesu Kirist di ñëw nit ñaa ngi doon dund, man maa ngi dund. Waaye Yeesu Kirist dafa ñëw ngir may la dund gi nga xamante moom nga ñàkkoon sa diggante ak Yàlla, maanaam ngir nga am dund googu noonu, ngir ci kanam Yàlla mbir mi ñëpp dañoo dee woon ndax ñàkk kóllëre, waaye tamit sori bi ñu ko sori woon, waaye tamit ndaxte suñu xol daawut màggal Yàlla, moo war ñu dee ci baatin. Waaye Yeesu Kirist dafa ñëw ngir dundalaat ñu, may ñu dund, maanaam ba ñu mën a nekk ci naataange, dund gu ànd ak naataange, dund gu ànd ak jàmm, dund gu féex, dund gu neex, dund gu naat, dund goo xam ne dañ mën a màggal Yàlla suñu diggante ak moom, waaye dund goo xamante ni danañu mën a def coobare. Kon tey ji yaay tànn ndax da ngay bàyyi sa dund yàqkat mu yàq ak rey ak yóbbu sa dund, wala da ngay bàyyi Yeesu Kirist mu jox la dund Gi nga xam dafa fees ak mbégte ak jàmm. Yow yaay tànn, waaye Yeesu ki deewal na la ca bant ba. Na la Yàlla barkeel. Wéy leen di dem ci YouTube di abonné ngi déglu seen njàngale mi xalaata ci sa mucc. Ba beneen yoon.